Leen tomb boo xam ne bu rafet. Gis nga nit ki, il faut nga muñ alaama yuqaal wa yufaal. Liñ lay wax ak liñ lay def, il faut nga muñ ko. Waaye lépp liñ lay wax, soo bëggee di ko faywante, doo am jàmm, ñi nga dëkk duñu am jàmm. Lépp luñ lay def, soo bëgg nekk di ko faywante, doo am jàmm, ñi nga nekk duñu am jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam mos naa séddale kenn ci gaa yim njabooti ne séddale bi de Yàlla tax la ku toll ni yonent bi. Benn bis mos naa séddale kenn ne xismatun diisa naw séddale bu jeng. Yonent bi dafa mer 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 ba karkana moom soppeeku, waaye mu delluwaat wàcc nag muñ ne yarhamullahu aqi Moussa laqad uutiya bi akthara min haza fa sabar. Yàlla na Yàlla yërëm sama mbokku Moussa, ndax loroon nañ ko lu gën a bëri lii te dafa muñoon, kon man damay muñ. Loo ci jàngate mooy njiit dafa war a nekk muñkat. Moo xam ku jiite am réew la, ku jiite ab gox, ku jiite am dëkk, wala ku jiite aw nit, da nga war a nekk muñkat, ndax nit ñi ku nekkul muñkat rek doo leen jiite. Imaamul Hariri wax nañu ci benn leetaram ci Maqamatul Hariri ne wa fadlu sadri saatu sadri, nga ne lu njiit mooy yaatu dënn. Njiit ñaari jukko war naa nekk ci moom. War naa nekk ku am yërmande ba nga xam ne peuple bu mu jiite du leen teg yenn coono yi, waaye war naa nekk ba tey ku mën a muñ ba nga xam ne kàddu gannaaw yépp daf koy mën a wanaas, ndax nit ñi moom bu la neexee bu la naqaree dañ lay jiital ba pare di la fakkasal. Moo tax ku dul muñ rek doo leen jiite, waaye ku la dàqaa muñ rek moo la dàqaa jiite li nga xam ne mooy doomu aadama yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne jullit bi nga xam ne dafa.